Mbokku internet Iba Kane TV, tey nag dama leen andil gan bu rëy, gan bu ngeen gëj a gis. Xam ngeen, miin ngeen ko nag, mais gëj ngeen ko gis. Tey dama seet si Matar Sène, ñu koy wax Rock Mbalax, mu jóge France. Ma dégg ñëw na rek, ma ne xaaral ma dugg ak moom surux mun a waxtaan ak moom. Mais Rock, su ma la gisee rek, xam nga sama xel si lu muy def si technique bi yàgg Pape Cissé. Loolu nan nga ko génnee? Loolu doo ñu si mosalaat tuuti balaa ngaa nuyu waa Sénégal. Technique boobu rek, nan la technique boobu yow Pape Cissé?
Waaw Iba. Déjà damay nuyu Sénégal, di nuyu bépp amateur, di nuyu képp koo xamante ne da ngay bëggoo Sénégal, parce que ñun Sénégal dañoo am.
Dëgg la.
Yaa may dégg. Bu naqaree suñu xol naqari. Bu neexee suñu xol neex.
Dëgg la.
Kon boog maa ngi bëggoo képp koo xamante ne da ngay dund biir Sénégal, di la nuyu yow di Iba Kane. Yow mi nga xamante ne donc làmb li nga ci maîtriser, maîtriser ko yombul. Waaw, parce que yow li nga ci maîtriser dafa jéggi dayoo. Moo tax soo ma woowee wala ñu déggoo nga ne ma dama bëgg ñëw def ak yow dara, dama siy sawar, parce que xam naa ne di nga toucher ay points yoo xamante ne donc amateurs yi dinañ ko bëgg, dinañ ko bëgg gars yi di ko toucher. Te dañuy bëgg tam gars yi di ci waxtaan.
Dëgg la.
Comprendre nga? Moo tax ma sawar tey si sa interview.
Dëgg la.
Di la nuyu, di la dalal. Waaw.
Am contentement trop.
Bu baax a baax.
Mais technique boobu, mais Rock, loolu yëfu jinne la. Fan nga ko jàngee loolu yoog Pape Cissé, yoog kii boobu daal? Man daal jël boobu ba léegi dafay ñëwaat sama xel. Loolu nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga jël boobu moom booy seet. Boobu ba léegi am na ñoo xamante ne gëj naa ci làmb ji nag. Gëj naa Ndakaaru et tout. Mais képp ku ma gis rek, li nga may njëkk a fàttali, te pourtant def naa ay combats yu bëri après.
Après, waaw.
Mais ku ma gis, muy amateur di fan sax, ku mënti doon, li nga may njëkk a fàttali mooy jëli bi nga daan Pape Cissé.
Pape Cissé.
Keroog dama dem Seras bii di wuti yàpp. Mais dama dugg biir daral ba. Boucher yeeg jaaykatu yàpp yeeg ñëpp topp ma. Mais Rock, sa jël nga Pape Cissé. Sa jël, xam nga.
Dëgg la.
Mais damay jommi parce que dafa doon jël boo xamante ne pratiquement donc dans l'histoire de la lutte sénégalaise. Non, pour man dootoo ko gaaw gisaat. Néew ma du amaat, mais pour nga gisaat ko du yomb.
Du yomb.
Parce que déjà damay fàttaliku benn affaire. Jël naa avion, jël naa vol di wàcc Charles de Gaulle. Charles de Gaulle étoile. Ma wàcc Charles de Gaulle étoile, dem tapis di jël samay bagages. Donc ma daje un diplomate de l'État. Mais xaw ma kan la, dafa ñëw présenté wu, nuyu ma. Ne ma Rock Mbalax. Xam nga, jox ma loxo, ma nuyu ko. Ne ko waa mbokki fan waay, mu ne ma je suis un diplomate de l'État.
De l'État.
Yaa may dégg? Mu profité ma ne ma defoo ko, defuma ko, Yàllaa ko def. Daan nga jël boo xamante ne kenn dootu ko gisati ci àdduna, muy bi ngay bëre Pape Cissé. Donc loolu nag nan lañ koy waxeeti? Kii la boo xamante ne symbole la boo xamante ne yombul.
Yombul.
Yaa may dégg? Ba pare làmb ci kattanam, ci poosam, génne 500 euros ne ma jëlal taxi. Mu impressionné ma trop.
Dëgg la.
Pour te dire nit di nga def la moo tax booy def, defal lu extraordinaire.
Waa léegi arbitre sifflé. Yow Pape Cissé, nu mu demee?
Waaw, combat bi règlement de compte la woon jamono Waaw, règlement de compte la woon parce que Pape Cissé jamono jooju mi ngi doon semer terreur.
Bëri woon tension.
Parce que jamono jooju daan na fi ay mbër. Xam nga booy seet boobu Balla Gaye numéro 2 mi ngi ci làmb ji.
Waaw, Baboy.
Te boobu Pape Cissé moo gënoon nekk au top niveau.
Kon niveau comme Baboy.
Yaa may dégg? Parce que boobu Pape Cissé ñi muy bëreel, Balla Gaye ñemewul bëreek ñooñu. Yaa may dégg? Mu doonoon ko am size, am doole.
Am doole.
Ba pare am fit.
Am fit.
Déjà bi ma ko Gaston di jox, am na ñu bëri ñoo xamante ne d'accord ñu woon ci combat bi.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Donc man en tant que tel, donc man maa nangu combat bi, man maa leen jox leen ma ko parce que kii maa ko dàq bëre, parce que daan naa magam Balla Gaye numéro 2, daan naa ko ñaari yoon ba pat.
Ba
Te yaakaar naa ne dàqul bëre Balla Gaye, maa ko mën foofu. Gars yi jox ma ko, combat bi am pression et tout. Même booy seet jamono bi ñuy waaj a bëre sax, balaa ngay bëre da nga daan defi visite médicale ci Raymond Diouf.
Vraiment, waaw.
Yaa may dégg? Professeur Raymond. Donc une semaine avant le combat, comprendre nga, ñu daal di dem Dantec. Mais moom moo mu njëkk ñëw. Bi mu ñëwee, Raymond recevoir ko. Comprendre nga, daal di ko jëlal ko tension et tout. Booy seet fi mu ko doon jëlalee tension, biceps yi. Biceps yi sax da ngay gis ne pour jëlal ko tension, tellement Pape Cissé dafa nit bu macha Allah ko amoon kattan la. Ba pare préco kii costaud. Comprendre nga. Bi mu defee loolu ba dem.
Man dama ñëw dajeek moom ci porte bi. Yaa may dégg? Mu bëgg a nekk foofu di wax. Ma daal di ko esquive, daal di daw dugg ci biir. Comprendre nga?
Waaw.
Bi ma duggee fekk daal di demandé. Remo génn ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma: "Yow kan ngay bëreel? Ah, ki fi génn léegi ngay bëreel?"
Waaw.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Mais kii moo lëpp doole." Remo loolu la ma wax. Ne ma kii moo lëpp doole. Déjà man bi ma koy takkal affaire bi sax, gis naa ne bokku leen ay bras. Comprendre nga? Donc nan nga bëgg a aborder combat bi? Ma ne ko Remo, kii dama koy daan, maa ko man. Yaa may dégg? Nekkate man bi ma jëlalee samay tension et tout, bi ma paree, nekkate bi may retourné, Pape Cissé mi ngi may xaar ci bunt bi.
Déedéet kay.
Bi ma ñëwee, mu ërtal ma, di déconner, di saagax, def lu ko neex.
Waaw.
Xam nga, gën ma indil benn, nan lañ koy waxeeti?
Pression.
Benn pression boo xamante ne daf may gën a merloo. Comprendre nga? Loolu moo taxoon combat bi Non, mënu ko.
Sa fit la bëggoon jël.
Ah, Rock Mbalax nag jël fitam yombul.
Mais Pikine waa la nag.
Ah non, man Medina laa nag.
Da la doon jaay, da la doon jaay.
Man booy Medina laa. Medina laa Boo xoolee jëli ma ko daan, ndeysaan, yéen ndéem si yàlla si.
Ah, moom mu nag mu nekk booy Pikine. Waaye léegi Continuer bi ngeen après.
Ndéem si yàlla si, non, il faut mu dugg fii.
Waaw.
Ndéem si yàlla si Demba Dia, yàlla na ko yàlla xaaree àjjana. Donc muy Demba Dia, jour boobu mi ngi toog si stade bi. Tafa Ndiaye di reporter, ñuy bëree. Rock Mbalax, Pape Cissé, Rock Mbalax, Pape Cissé. Pape Cissé wër na ko ndomb. Demba Dia am na ay lunettes yu mu soloon, cadre en or. Dafa ne wuy sama ndey, tekki verre yi, daal di ko écraser te yëgu ko.
Allah.
Mais bi muy dellu si, ñi naan ko Rock Mbalax daal ne dafa ne c'est pas vrai, mënul nekk. Léegi pour mu gis combat bi, il fallait mu xaal journal. Parce que gëmul ba ñuy ñëwee stade, bi ñuy jógee stade di ñëw, parce que si otoom laa dugg, mu indi ma bu suñu kër. Ful bi topp ma. Mais jour boobu, moom nee na mun gëmul ne maa daan, il faut mu gis ko stade, il faut mu gis ko journal. Mais bi mu ko gisee, dafa jóge waat parcelle. Ànd ak un convoi ñëw seet si waat ma. Comprendre nga? Mu doon victoire boo xamante ne. Mun naa ne
Waaw non bi ngeen dajee yóbbu Rock Mbalax, ngeen passé visite médicale ba yokk Pape Cissé.
Pape Cissé boy.
Foofu laa bëgg nga taxawaat, après ñu dem dugg si stade bi, arbitre sifflé.
Waaw.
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 Mu lay napp nga ne.
Waaw, daf ma napp napp yu metti, naan su ma la jàppee sa waaye. Tudd na sax ay Moustapha Gueye. Sa grand Tafa Gueye sax yebu ma nangam nangam, su ma ko tiimee mu daw, yow nga ne da ngay jël sama avance. Xam nga, indil ma ay attroupement. Te boobu ndaanaan laa ci côté yëpp.
Dëgg.
Parce que borom fit laa, Medina laa dugg, laa dëkk, fii laa yoroo, fii laa magee. Comprendre nga? Donc pour nit jël sama fit, du yomb, parce que si fit laa juddoo. Waaw, juddoo Medina rek fit la. Comprendre nga? Donc man Pikine laa bëree mbapat. Kon ko amul fit di jógee goo xam di dem Pikine.
Di fa
Pikine fa laa njëkk a bal, fa laa njëkk a daanee Balla Gaye numéro 2. Yaa may dégg? Daan fa Sadio Ndiaye.
Waaw mel na.
Waaw, daan fa Sadio Ndiaye mel na. Booy bu ndaw laa boobu.
Waaw.
Final benn mbër bu ñuy wax Pape Ndiaye Sawouraaj, mu ëppoon ma doole trop. Yaa may dégg? Donc jaar foofu moo mën a ñaar daan dem Caaroy di fa bëri ji. Ci kii ba nu mu tuuti, ci camp Caaroy ba. Ci fëgg jaay ba. Fa laa daanee waatee Balla Gaye numéro 2. Ñaari yoon laa ko daan bappat. Ñetteel bi dama ko yenu ba ci kaw. Waa Pikine yee ko nangu samay loxo si kaw. Comprendre nga?
Dëgg la.
Kon kooku bu daanee magam.
Léegi bi arbitre bi sifflé.
Waaw, contre Pape Cissé.
Waaw, Pape Cissé, ñëwal ñu si.
Waaw, avant arbitre di souffler.
Ah, lu xew?
Xam nga boobu ñu ngi ci géew bi.
Waaw.
Waaw, avant arbitre di souffler.
Waaw.
Booy seet ndem si yàlla si, yàlla na ko yàlla xaaree àjjana. Yàlla na suuf sedd si ko, muy Mbaye Guèye, le tigre de Fass. Moo ma ne demal njëkk ko ci géew bi.
Est-ce que.
Boobu pare naa, même gàllaaju géew sax aw ma ko woon, parce que pare naa. Ci biti laa pare lépp. Ma daw njëkk ko ci géew bi, taxaw di ko xaar.
Waaw.
Moom bi muy dugg si géew bi, mi ngi ànd ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Bi ma fekkee ci biir géew bi, maa ngi ko fixé. Pape Cissé si boobu dama ko fixé. Comme dafa am fit.
Waaw.
Loolu gars yi wax nañ ko. Waa Pikine xam nañ koy Pape Cissé. Dama ko fixé. Mu dawale bëtam. Balla Gaye mi ngi gis action bi.
Waaw.
Dafa ñëw ci géew bi, mu fixé ko ba suñu ñaari bët daje, mu dawalewaat bët yi. Balla Gaye na ko non, day sóob, xool ko.
Cëm.
Day sóob, xool ko, day sóob.
Le Marodi.
Waaw.
Ci yàlla.
Xam nga daanaan la nag, guerrier la.
Guerrier la.
Waaw, ne ma day sóob, xool ko. Xam nga, ma ne Balla, kii du ma xool tey. Yow tey ngembam lii sax ku la ko joxoon doo ko takk tey.
Est-ce que.
Barke yonent bi, loolu laa dama ne ko Pape Cissé. Ngembam lii mu takk tey, su la ko joxoon ne la kaay remplacer ma, doo ñëw.
Doo ñëw.
Parce que tey maay gérer fii. C'est moi qui gère. Et puis ce jour-là, j'ai géré. Waaw, j'ai géré jusqu'à la fin.
À la manière même.
Mu daw, mu daw Boo sama ndigg.
Waaw.
Yaa may dégg. Ma woon ne la lutte, c'est de le spectacle. Il faut que
Léegi xaaral balaa ñoo àgg foofu, arbitre bi sifflé. Loolu yëpp ci biir géew bi la.
Ci biir géew bi la.
Waaw, après arbitre bi woo leen.
Non, arbitre dafa sifflé.
Waaw.
Moom mu signalé.
Mu signalé.
Ah mais si.
Te musu ko def.
Non, mosu ko def. Arbitre dafa soufflé.
Waaw.
May commencé lewaatoo, mu yëkkati loxoom signalé. Arbitre bi ñëw dox suñu diggante.
Waaw.
Mu woo Balla Beye mu ñëw. Li ma lay wax nii, archive yaa ngi fi de.
Net demal rek.
Bi Balla Beye ñëwee.
Waaw.
Ne ko lan la. Mais waxu ko dara. Daf ko xool rek.
Waaw.
Yaa may dégg. Balla ne ko garaawul, demal.
Demal.
Parce que bi mu soufflé dama ko topp man.
Waaw.
Bi muy dem ci Balla dama ko topp. Bi mu ñëwee waxul dara Balla, Balla tam wax ko dara, dana ko demal la. Ñu doxaat ñëw, arbitre laaj ndax pare ngeen. Ma ne ko pare naa, mu laaj ko mu ne pare na. Non, ba bañ ko laajee sax dafa noppi, waxul dara.
Waxul dara.
Waxul dara, c'est la arbitre nag soufflé.
Soufflé. Dagg seen diggante.
Dagg suñu diggante.
Cey Yàlla.
Ñu leewaatoo. Jëmale jëmee côté tribune ba, mooy côté càmmoñ. Waaw, parce que man maa ngi jàkkaarloo ak INSEP.
INSEP.
Waaw. INSEP laa jàkkaarloo.
Waaw.
Bi ma koy daan, polyclinique laa jàkkaarloo.
Allahu akbar.
Yooyu yëpp boo ko vérifié si internet bi da nga koy gis.
Bi ngeen di jàkkaarloo INSEP.
Bi ñuy bëree. Man INSEP laa jàkkaarloo.
Waaw.
Bi ma koy daan, Polyclinique laa jàkkaarloo.
Polyclinique. Cey Yàlla. Loolu nu mu demee?
Xam nga Loolu yëpp si ay loolu mbiru làmb la, moo tax gis nga un lutteur.
Léegi bi arbitre bi daggee seen diggante, déedéet déedéet rek, loolu day yomb.
Non, un lutteur.
Waaw, loolu day yomb bi arbitre bi daggee seen diggante.
Mais ma loolu rek.
Waaw.
Un lutteur. Bërekat. Dafay am ay repères.
Repère.
Dafa war a xam fi muy taxawee.
Waaw.
Ah. Ak fi combat bi, fi bëre bi war a terminer.
Terminé.
Du warul nekk ci même position. Waaw, parce que fi bëre bi war a terminer, bu bëggee nekk ci position bi nga démarré, njaax mën na fa am wala nga am fa défaite en tant que yow mi nga xamante yaa bëgg victoire.
Ci yaay làmb.
Waaw, boobu moo taxoon ngay dégg ñu naan Rock Mbalax kenn mënu, kenn mësu ko daan ba toog ci kawam wala ba tëdd ci kawam, kenn mësu.
Déedéet.
Défaite am yëpp, décision de l'arbitre la.
Yëpp.
Waaw, mais mbër bëre ba daan Rock Mbalax yombul, macha Allah kaar.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi arbitre bi dagg seen diggante, nettali ma combat boobu yow tamit. Oh, Sénégalais yee ko soxla.
Waaw. Waaw, mais Iba, xanaa yow combat ba moo la fi indi.
Dinañ dem ci leneen.
Ah mais parce que Parce que da nga insister si combat bi.
Bi mu la waree ndomb. Waaw, dama ko bëgg.
Xanaa combat bi dafa aare.
Trop.
Waaw, parce que da nga si insister.
Waaw.
Waaw, arbitre dafa soufflé.
Waaw.
Ñu balancer des bras. Parce que xam naa ne loxoom diis na. Parce que boo gisee ni mu doon leewaatoowee.
Waaw.
Nga xam ne loxo yi yéex na. Parce que da doon bàcc.
Da doon bàcc.
Nii la doon leewaatoowee nii.
Ci yow.
Nii bi ma ko dóoree kurpañ.
Yaa ko ña ko dóor.
Maa njëkk dóor.
Pourquoi loolu?
Waaw, parce que pour mu réagir. Waaw, bi ma ko dóoree kurpañ dama yaakaar ne.
Mais loolu du sa xel de, loolu xelu Mbaye Gueye la wala Tafa Gueye?
Waaw, xam nga Fass rek.
Waaw.
Macha Allah, ñoom bu ñu ngembee ginaar sax mën nañu, ginaar gi mën na bëri ji.
Allahu akbar.
Comprendre nga? Parce que métier baa ngi fa. Yaa ngi dégg, métier baa ngi fa.
Nga dóor ko.
En grosso modo diggante Médina Fass, képp ku fay takk ngemba. Donc bu fekkee ne sa bopp mi ngi ci yow.
Waaw.
Wala sa xel mi ngi ci yow, wala dégg nga ndigal ragaloo. Mën nga toj làmb.
Mën nga toj, nga dóor ko, nga gëdd ko.
Ma gëdd ko, dóor ko kurpañ.
Waaw.
Mu faxas, fekk kurpañ bi dugg na bu yàgg. Mu jël coup. Yaa may dégg. Mu daal di dox sama kaw.
Waaw.
Ma demee latéral, mu arrêté dox bi.
Waaw.
Ñu taxawaat léewaatoo. Ma duggaat ci gardam, dóor ko arrêt.
Deuxième arrêt.
Deuxième arrêt. Arbitre daw dox suñu diggante. Parce que arrêt bi sama loxo di dellu si.
Waaw.
Ci la deret gi Si la deret gi sotteeku.
sotteeku.
Combat boobu moo indi ardo.
Foofu la ardo commencé.
Waaw, c'est-à-dire boo déggee ma réaliser sama projet 1200 prises de lutte.
Waaw.
Donc c'est la lutte mon histoire.
Waaw.
Bëre sama histoire la.
Sa histoire la.
Moo tax j'ai créé, j'ai réalisé Comment des 1200 prises, un projet.
1200 prises yi.
Donc une encyclopédie. Donc pour au moins promouvoir.
Yow Larus nga, Larus nga, yaay Larus, yaay Larus.
Waaw, Mi ngi noonu, c'est-à-dire.
Léegi deret bi sotteeku.
Ardo fa la commencé. Si la Tafa Ndiaye, Alaaji Moustapha Ndiaye ne: Ah, arbitre àtte na, Pape Cissé dem na Ardo.
Fa la commencé. Pape Cissé dem na ardo.
Foofu la Ardo commencé.
Allah.
Ardo foofu la jógee. Foofu la jógee siw. Parce que Pape Tafa Ndiaye da ko répété une dizaine de fois.
Dizaine.
Parce que dafa dem Ardo lu bari ci combat boobu.
bari.
Bi ñu ñëwaatee, mu dóoraat ko ay pourpañ. Arbitre dafa àttewaat.
Mu delluwaat Ardo.
Ñu dem ci Ardo.
Comprendre? Am na boo xamante ne dafa ñëw ñuy lewaatoo ni dooraguma ko kurbañ ak deret ji Kon ne mu ngi demaat ardo.
Deret di sot.
Loolu moo indi ardo yi.
Lépp Pape Cissé di bëre.
Waaw, lépp muy bëre parce que ku am fit la.
Ku am fit la.
Et puis ku am rigueur la aussi. Waaw.
Am sañ-sañ.
Am sañ-sañ.
Dëgg la.
Waaw, parce que keroog li mu jël ci ay kurpañ. Ah, ak façon mbër bu mu gis keroog mu taxaw ci kanam.
Ñaata Kurpañ la jël?
Kurpañ yi bari na.
Bari na.
Waaw.
Kon daal kon dafa mel ni mbàccum gerte.
Waaw, kurpañ yi bari na lool ba Pape Cissé ba kii damay jum Balla Gaye numéro 2 ba mu jaral ko. Mu dem saw moom ci benn saw si benn pot. Ñëw sotti ma ko. Parce que yaakaar ne man dama yoroon gàllaaj goo xamante ne waa ji mënu ma gis, fekk waa ji mi ngi may gis.
Sotti la ko.
Parce que mi ngi may gis, parce que bu ma déplacé mu topp ma. Yaa may dégg?
Mais Baba, bu mu la sottee pot bi, saw bi noo def?
Waaw, dafa yaakaar ne sama gàllaaj day toj. Xam nga, daf ma ko sotti rek daw.
Daw.
Yaa may dégg?
Cey waa Pikine.
Mais loolu rendez-vous la woon aussi. Mais rendez-vous boobu réalisé wul parce que moom moo ko bañ, parce que normalement bi ma daanee Pape Cissé.
Léegi déedéet, àgguñu ci àgguñu foofu ci biir géew bi.
Merci beaucoup, D'accord.
Waaw. Mu ñëwaat.
Waaw, bi Pape Cissé ñëwaatee, ci la ma Mbaye Guèye ne ma Rock Mbalax. Ma gers xool ko, mu ne ma jeexalal combat bi. Yaa may di jeexal combat bi mooy waruma continuer dóor yi parce que maa ngi koy dóor, mënul daanu.
Mënul daan, waaw.
Comprendre nga? Donc il faut ma jeexal combat bi.
Noo koy jeexalee?
Ni ma koy jeexalee.
Mooy lan?
Donc stratégie la. Mbër bu ñu la jeexalal combat, du question da ngay ñëw rek jeexal ko, dafa am noo koy jeexalee.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Arbitre dafa soufflé waat. Ma daal di lancer kurpañ. Yaa may dégg? Mu dox, kurpañ bi dalul, mu dox sama kaw. Daal di ma dóor laaw. Bi ma dóoree laaw, ma wàcc. Daal di ko songu.
Songu.
Bi ma ko songee nag, mu dëbb ma sol. Parce que waa Pikine dañoo mën bal, dañoo mën a sol. Yaa may dégg? Mu dëbb ma sol. Daal di ma ëñ. Bi ma ëñee, man nangu ëñ bi. Yaa may dégg? Yombalal ko ko quoi. Léegi mu yaakaar ne puissance am la. Bi ma ko yombalalee ëñ bi, mu daal di lalli. Bi ma lallee, parce que dafa am doole, bi ma lallee ma wetu. Bi ma wetoo nag, ma daal di ko jël bras extérieur. Yaa may dégg? Ma jël ko bras extérieur. Léegi bi mu avancé di ma taf, ma bëgg ko, ma xam ne mën naa ko mboot. Ma ne mboot bi wóoru, loolu yëpp si automatisme, si xel. Ma ne mën naa ko mboot ba pare, calculer ne mën naa ko mboot, mu boofu ma, c'est-à-dire poids am ñëw si sama kaw, ñu ànd daanu. Te ñu ànd daanu, ànd daanu moom gàccee ngi ci, ndama ngi ci. Léegi sama deuxième sens may ma ne ma donc jarul ngay mboot, bañal lalli bi rek te bàyyi ko mu laxus sa gannaaw.
Te Yàlla.
Yaa may dégg? Loolu sama deuxième sens si biir mind bi la, ci biir bopp bi la. Bëre xel moo koy def.
Moo koy xel.
Yaa may dégg? Ma mel ni boo gisee ni ma doon bañee noonu sax. Mu topp ma di def doole. Dama jékki-jékki rek daal di def benn rotation, bàyyi ko mu laxasuma. Léegi day yaakaar ne puissance am moo tax mu laxasuma, fekk lu ma ko yombalal la. Yaa may dégg? Ba ma ko yombalee nag, ba mu téye, ma xam ne booy doog a wër nit ndomb, dafa am deux temps. Premier temps mooy wër naa ko ndomb, jàpp naa. Deuxième temps mooy naa gën a serré pour buddi ko wala pour arracher ko, yóbbu ko ci côté gauche ou côté droit. Bi mu defee loolu, bi ma sentir ne mi ngi téyewaat téye bu dëgër, ci laa mimé côté gauche. Dama ko mimé. Dama def benn genre coup de rein. Dama mimé côté gauche. Mu daal di daw côté droite. Yaa may dégg? Fekk man loolu laa soxla woon, parce que mënu ma jékki-jékki monter sama prise te gisuma tànkam si sama profil droite.
Ci Yàlla.
Yaa may dégg? Moo tax mu mimé ko, mu daw. Bi mu dawee nag, bi ma defee coup de ma gis tànkam si sama profil droite, ci laa doog a def sama kal à l'extérieur, donc derrière. Donc pour def rotation. Yaa may dégg? Pour plaquer ko derrière. Loolu moo indi jël bu rëy ba.
Allahu akbar.
Yaa may dégg? Donc booy seet prise boobu, mi ngi ci 1200 prises de lutte de Rock Mbalax yi.
Boobu c'est le meilleur combat de tous les temps.
Non, de tous les temps. Loolu moom Saa waay, xam nga làmb, pour nga marquer sa temps, il faut nga def loo xamante ne ba 50 ans dañ koy wax.
Les temps. Dëgg la.
Ba 100 ans dañ koy wax.
C'est le meilleur combat.
Loolu mooy marquer sa Et après, mi ngi noonu.
Avant, pendant et après.
Dama ciy sant Yàlla bu baax nag.
Après gisante nga ak Pape Cissé? Après gisante nga ak Pape Cissé, mos ngeen gisante?
Bi ñuy gisante waat, c'était le lendemain.
Le lendemain.
Sëñ Modou Niang. Sëñ Modou Niang organisé woon benn combat. Donc rapidement sama manager ñëw indil ma benn magasin. Ne ma il faut nga dem. Sëñ Modou Niang da lay décorer. Yaa Pape Cissé yëpp da ngeen ñëw. Moom it jour boobu ñëw na, ñu taxaw di ñu décorer.
Ñu nuyante, mu xool ma ne ma: "Yow, lii lu ndaw lii moo ma daan."
Ah, ndeysaan.
Xam nga man 74 kilos laa bëree sama combat yi spectacle spectaculaire yëpp.
Yëpp.
74 kilos. Mësuma àgg 80 kilos. Bi may bëree ay Simel Faye, ay Ibou Diop. Yaa may dégg, ay Bounama Rasta Ngay Lum. Yaa may dégg, bi may bëree ay Ousmane Diop yi, ay Bac Seras laa dem ay 90 kilos.
Waaw, dëgg la.
Oui, mais sama combat yi spectaculaire yëpp, 75 kilos, 76 kilos.
Kon Pape Cissé yaa génnee làmb.
Waaw, parce que combat wu c'était humiliant quoi. C'était humiliant, xam nga.
Si la bàyyi bëre.
Duma naa ko, daan naa ko. Donc après mu jege fa. Donc ñu suspendre magam bi.
Waaw, Baboy.
Baboy. Donc moom it mu génn làmb ji dem.
Di boobu léegi tegaatoo ko bët.
Waaw, boobu ba léegi nag tegaatuñu, mais am na benn, noonu nañu bàyyi noonu.
Am na benn lan?
Nañu bàyyi noonu. Parce que Pape Cissé sama waay la. Maa ngi koy nuyu de passage.
Ndeysaan.
Lii yëpp, lii yëpp.
Histoire la rek.
Histoire la.
Histoire la rek.
Defar làmb la.
Dëgg la.
Defar sport la. Donc parce que amateurs yi lii la ñuy bëgg di dégg. Ñu leen di fàttali les passés.
Le passé.
Xam nga, day sax day yokk jom sax.
wallaay, Dëgg la.
Booy yi nga xamante ni ñu ngi fi. Pour ñu xam ne la lutte, c'est de l'art.
Voilà, combat boobu fu mu la yóbbu après sori na.
Non, ëpp na.
Ëpp na.
Non, fi ma yóbbu, non, jéggi na dayoo.
Dégg na dayoo.
Non, jéggi na dayoo. Dem naa sax parce que di nuyu de passage aussi waa Pikine. Balaa may ñëw ci Médina. Parce que Pikine dama leen ameel njukkal man, parce que dañ ma daan supporter. Pikine dañ ma daan supporter.
Dëgg la.
Grave nag.
Grave.
Grave, waaw, parce que amoon nañu benn encadreur bu fa dëkkoon bi ñuy wax Sidi Taabaan. Bi ma bëree Pape Cissé ba le lendemain dem nañu seeti Sidi Taabaan. Bi ñu fa ñëwee, ma ànd ak Moussa Gningue. Pikine gi yëpp dañoo génn, dañoo màbb.
Mab. Dëgg la.
Pikine gi yëpp génn di ma féliciter.
Dëgg la.
Te dañ ma yàgg supporter parce que dama fa bëre mbapat. Ñu may supporter aussi si biir mbapat ma.
Biir mbapat bi.
Parce que daan naa fa Balla Gaye numéro 2. War a ñibbi. Am waa Pikine yu ne dañ may koj, néewal ma doole et tout. Mais waa Pikine yi aussi si boppam ñoo taxaw riposte ne du fi am.
Barrière.
Boobu ci la Tyson ñëw si sama côté di ànd ak man. Ba ni ma ko ñoo dugg, maa ko dugal ci làmb, Tyson.
Yaa ko dugal si làmb.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñoo doon ànd. Nekk ñu woon ay mbër, mais dañu tuddee woon suñu bopp écurie weddi.
Weddi.
C'est-à-dire dañu doon dem di bëre ak mbër yi si mbapat yi di leen daan. Boobu nekk bu ñu ay mbër.
Ndeysaan.
Mbapat rek lañu doon bëre.
Ndeysaan.
Ñu noonu.
Donc gars yi, première partie bi yaakaar naa kontaan ngeen lool.
Non, Wax loo ko ma nag.
Non, kontaan ngeen. Histoire dekki na fi tey. Xale yu ndaw yi, da leen seeti grand bi, mun na leen loo leen bëgg si làmb moo ngi si yaram, yaram bi yëpp làmb la. Xam ngeen ni lu mu fi nettali, su ma fi invité woon beneen mbër munul lii. Combat bi am na 20 ans, ah, 20 ans lu teg.
Way, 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 yàgg na.
Mais ba léegi moo ngi si mémoire bi.
Parce que bi ma koy bëree boobu yaakaar naa ay 20 ans laa am.
20 ans nga am, waaw. Nga nekk sa digg ndoole.
Waaw, billaahi.
Mais turu Rock Mbalax fan la jógee?
Waaw, turu Rock Mbalax mi ngi jógee ci mbapat bi ma lay wax nii. Mbapatu Al Demba Sey. Waaw, non, mbapatu Ahmed Sey.
Ahmed Sey.
Di doomu Al Demba Sey. Ahmed Sey, mbapatu Elilal.
Elilal. Cinéma Elilal mel na.
Foofu lañ mu tuddee Rock Mbalax parce que dafa amoon benn tournoi boo xamante ne tey dem si damaa ngi naan astafurlah, tey sama benn xarit bu ñuy wax Jibril Ngom. Ancien directeur ICS. Moom la ñu présidé woon mbapat mi jour boobu. Yaa may dégg, tey Jibril Ngom moomu, moom laa tuddee tey sama doom, sama taaw.
Ndeysaan.
Yaa may dégg. Mbapat moomu ci laa ñëw inscrit, ñu tegoon fa ay trophée yu am solo. Ma ñëw inscrit, bi may inscrit boobu maa ngi def ay dërëj. Dama tàmm wat sama bopp nii. Comprendre nga, daal di dërëj ci kaw. Comprendre nga. Léegi bi ñu gisee dërëj yi te jamono jooju Demba Dia mi ngi doog a ñëw.
Waaw. Di toj Di toj dëkk bi.
Yaa may dégg. Yaa may dégg, du toj dëkk bi. May waa ji ma jox ko sama tur pour ma inscrit ma. Mu ne ma: "Non, yow du ma bind sa tur, bàyyi Rock Mbalax laay bind."
Ndeysaan.
Non, Rock Mbalax bi noonu la ñëwee parce que bu may cité, bu ma sama tur ñëwee danaan Rock Mbalax ak diw. Rock Mbalax ak diw. Léegi nag bi ma jëlee trophée bi. Léegi nag bi ma fa ñëwaatee, Rock Mbalax daal di def, daal di siw daal.
Daal di siw.
Siw, benn peeru siw bu yéeme. Léegi fu may demati rek, même balaa may joxe sama tur sax ñu ne Rock Mbalax.
Ndeysaan, kon tur bi foofu la jógee à Pikine.
Non, foofu Waaw, foofu la jógee.
Si mbapat boobu amoon Elilal.
Waaw, si mbapat boobu, waaw, foofu la Rock Mbalax bi jógee. Waaw, man Pikine laa tuddee Rock Mbalax.
Ah, d'accord. Mais bi nga daane Pape Cissé, amoon nga si ay millions millions de.
Non, lim, non, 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 c'est-à-dire gis nga ba léegi. Ba léegi Maa ngi siy fayeeku.
Yaa ngi siy fayeeku.
Pour wan ne def lu baax dafa am solo.
Allahu akbar.
Def lu baax dafa ëmb lu bari. Defal lu baax si jikko. Defal lu baax si say wax. Defal lu baax si say jëf. Même sport bi ngay def. Def ci loo xamante ne Histoire la ba uyu ma.
Pour l'histoire.
Ba ngay génn àdduna da nga ciy dund.
Da nga siy dund, jërëjëf.
Yaa may dégg? Tey booy seet El Hadj Diouf mii, bu fekkoon ne jaarul ci deux ballons d'or wala yenn trophée wala lu mu defal Sénégal.
Génn football bu yàgg.
Kon bàyyi nañ, kon tegee nañ ko de côté bu yàgg.
De côté.
Waaw. Moo tax def lu baax dafa am solo. Et puis bu ñu naan bëreel, yaa may dégg, entraîner wala nangam, c'est pour ëllëg ñu ne diw de, diw defoon na fi dara. Wala defoon ni lii, parce que lii bu ma ko defuloon doo ko wax.
Moo ko wax.
Da ngay ñëw rek ñu jàll ci.
Ñu jàll ci actualité.
Ak mais mais nanguwoo fa sax.
Actualité Actualité bi dina ñëw, mais xam nga ne lii Nangu non, mënuma fi jógee parce que parce que lii dafa neex, dafa neex.
Nanguwoo fi sax jógee. Nanguwoo fi sax jógee, ba léegi yaa ngi ci.
Mais gars yi, première partie baa ngoog, dinañ dugg si deuxième partie bi. Mos nañu si Pape Cissé Rock Mbalax. Léegi nag ñu dugg si deuxième partie bi nga xam ne actualité nag la ñuy wax. Deuxième partie bi nag, xam naa bi mooy nekk dernière partie bi. Mais Rock, xam naa extérieur la combat yëpp fekk. Balla Gaye 2 bëri na fekk Bombardier mu daanu, bëri Gris Bordeaux daanu, daan ko. Nan nga jàngatee saison ba Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 bi nga bàyyi woon fii ak Balla Gaye 2 bi nga gis, am na différence?
Waaw, c'est-à-dire Iba, yow boo dul woon sama xarit. Xam nga li may def interview bari parce que bientôt. Xam nga bientôt surtout Rock Mbalax, les 1200 prises de Rock Mbalax tijji.
Tijji.
Mais yow même Même bu tijjee sax.
boobu ay boobu bu ñëwee.
Yow boo waxee man.
Non. Da ngay tontu, xam naa loolu.
Damay tontu parce que yow dañ la rus si làmb. Yaa may dégg, dama bàyyi woon benn moment def analyse ci combat. Wala may critiquer. Wala ma ciy wax qui que ce soit.
Dëgg la.
Mais waxtaan la rek.
Waxtaan la.
Donc et puis c'est simple. Parce que booy xool tamit mbër bi nga tudd léegi.
Balla Gaye 2.
Booy xool débéem ak actuellement, donc ute na.
Ute na.
Tey boo ko laajoon un liir buy doogu juddu sax, dina xam ne ute na.
Ute na.
Donc et puis c'est normal parce que carrière mën na gudd, mën na gàtt. Yaa may dégg, c'est-à-dire aborder fin carrière dafa metti. Yaa may dégg, dafa metti. Aborder fin carrière, boo dégg ñu naan mbër mi bul dugg ci lii, bàyyil lii, defal lii, mbër day teel a tëdd, mbër day fiir, mbër day nangam, lépp pour sa carrière gudd la.
Dëgg la.
Yaa may dégg, man ba sama dernier combat, macha Allah, dama indi sax doole boo xamante ne bi may nekk au top sax yoruma ko. Comprendre nga? Loolu yëpp dafa bokk si sérieux. Yaa may dégg? Donc tey comme li ñuy wax, rien n'est trop tard. Bien vrai que c'est trop tard, mais combat bi mu defee yi mu dese, il faut mu jéem ko gérer, jéem ko aborder comme il faut, jéem a xool li nga xamante ne manqué na ko yëpp, mu jéem ko établir si boppam. Donc pour yeneen prochain.
Nan nga gisee combat ak Gris Bordeaux bi paase?
Waaw, c'est un combat boo xamante ne pratiquement combat bi amul niveau trop.
Combat bi amuloo niveau.
Amuloo niveau parce que xeexu débutant la ñu xeex. Parce que dóoral ma dóor la. Yaa may dégg, bëre débutant la ñu bëre par rapport ak seen combat yu njëkk ya. Donc c'est visuel. C'est-à-dire ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Donc xeexu amateur la ñu xeex quoi. Comprendre nga? Parce que dóoral ma dóor, uppercut sànni fii, kii dali fële, kii nangam, kii xam nga. Donc amuloon niveau. Combat kii la woon, xol la woon, arñi dinaa la def lii, dinaa la def lii. Donc teguñu ko ci réalité sport que xaaral ma ñëw kaaw sama adversaire wala xaaral ma ñëw bëreeg moom. Yaa may dégg, daan ko toog ci koom dem sama yoon.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc finalement Yàlla may na Balla Gaye victoire. Donc pour seen prochain événement yi. Donc ñu jéem a entraîner. Ba nga xamante ne bu ñu ñëwee peut-être seen supporters yi nga xamante ne xawoon nañu am xol bu metteeg wala yu mer, ñu mën a au moins amaat courage.
Moom Boy Niang de, noo gisee?
Waaw, moom Boy Niang c'est un combat. Waaw, combat choc la. Combat boobu sax mooy gën a dangereux.
Mooy gën a danger ci Balla.
Waaw, mooy gën a dangereux ci Balla parce que Boy Niang c'est un bagarreur. C'est un bagarreur, c'est parce que damier dafa mën damier. Yaa may dégg, mbër buy damier la. Xam nga mbër muy damier dafa naqari bëre la. Waaw, mbër buy damier la, mën na xeex. Ba pare mën na bëre. Te am na condition physique. Waaw, moo tax muy gën a metti.
Mooy gën a métti si Balla.
Fuuf, du bokk sax.
Du bokk.
Non, du bokk. Mooy gën a metti. Li ma la wax nii, bindal nga signé.
Bu arbitre sifflé day métti si Balla.
Non, parce que Boy Niang day damier.
Day damier.
Mbër muy damier ak mbër muy taxaw di xeex bokkul.
Day dem day xeex comme Balla Gaye numéro 1.
Mooy moom Boy Niang 2.
Mën na dóor nga remise, fekk mi ngi ci beneen côté bi taxaw. Waaw, mën na la dóor si ñaari loxoom yëpp. Ngay doog a xam ne dóor na la. Donc loolu mi ngi ci moom.
Mu ngi ci moom.
Donc nit moom lañ koy waxal li ne ci moom rek, li mu am. Et puis c'est un lutteur, mën na bëree. Et puis gëj na laal souvent. Xam nga, bu fekkee day am ay défaite wala nangam nangam. Comme li ma la wax léegi, am na mbër yoo xamante ne dañuy am ay défaite par décision de l'arbitre. Mais pour mbër bëreeg ñoom, sa xëtal leen, daan leen yombul de.
Daan leen yombul.
Waaw, yombul.
Kon Balla, pour mu daan Boy Niang du yomb.
Non, du yomb, du yomb, parce que xale ak mag la. Il faut gars yi comprendre que sport dafa am ay logique am. Yaa may dégg, Balla bi mu ciy toll. Donc boo nee mox ba mox bo mooy mox kii, mox Tyson. Boo nee ndax Balla, ndax Tyson daan ko du yomb. Non, du yomb. Tyson du pour mu daan Balla Gaye jamono du yomb.
Du yomb.
Parce que xale ak mag la woon.
Xale ak mag.
Donc réalité boobu amoon foofu. Il faut tam nit ñi indi ko tam ci réalité bii ci combat Boy Niang ak Balla, xale ak mag la.
Kon favori bi Boy Niang 2 la.
Mooy Boy Niang, si, mooy favori bi.
Waaye loolu Sénégal duñ ko nangu de.
Non, c'est impératif.
Nan la Boy Niang 2 mun a nekk favori devant Balla?
Man, je parle en tant que un sportif de haut niveau.
De haut niveau.
Dama xam sport. Bokkuñu, yaa may dégg. Le favori c'est Boy Niang.
Si naka?
Mais parce que mooy favori. Moo nekk xale. Yaa may dégg. Ba pare mi ngi compétir. Te gis nañu ay compétition am ni muy demee. Waaw.
Kon Boy Niang moo ëpp mille chance gagné.
Si, moo tax ñuy wax favori.
Balla nan la mën a def ba génn si combat boobu kon?
Waaw.
Comme que du favori.
Waaw, mooy nga expérience.
Expérience.
Donc pour su ma la indilee si fin carrière Moustapha Guèye. Bi muy bëre Khadim Ndiaye. Tapha Guèye bi ngi fin carrière. Daan na ko wala daanu ko?
Daan na ko.
Merci. Neel un.
Un.
Bi muy bëre Lac de Guiers numéro 1, mi ngi fin carrière wala nekkul fin carrière?
Fin carrière bu mbon.
Daan na ko wala daanu ko?
Avec la manière.
Bi muy bëreek, comment dire encore, Balla Gaye numéro 2. Mi ngi woon fin carrière wala nekkul fin carrière?
Yàgg na.
Mi ngi woon fin carrière.
Waaw.
Daan na ko wala daanu ko?
Trois.
Mu def comme noonu.
Mu def comme noonu.
Waaw.
Dafa war a
Man bi may bëreek Bathie Seras, mi maa ngi woon ak fin carrière wala nekkuma fa?
Yàgg nga yow kay demoon.
Bi may bëreek Ousmane Diop, maa ngi woon ci fin carrière wala nekkuma fa?
Iba Mar Diop, wallaay.
Bi may bëreek Coly Faye, maa ngi woon ci fin carrière wala?
Wallaay.
Na def ni ñu defoon.
Lan moo leen si génne woon yow Tafa?
Waaw, mais loolu à suivre la.
À suivre la.
Ah oui.
Ah.
À suivre la, comme léegi lépp dañ koy.
Ah.
Xam nga.
Da nga koy code.
Samay bagage dama koy code.
Ah. Da nga ko codé daal.
Non, sama dama koy codé. Les 1200 prises de Rock Mbalax kañ, il faut nga codé boo ci.
Kon ñoom ñaar ku la seet si nga woon ko.
Non, du ma man nag du ma nangu benn mbër seet si ma.
Te doo sollicité kenn.
Non, du ma, non. Non, boo est-ce que mës nga gis Rock Mbalax si gannaaw mbër?
Déedéet.
Ah non, du ma def loolu parce que ñoom la ñu nekkee woon, man ca laa nekkoon.
Waaw.
Te maa leen ci gënoon ëpp, maa leen, c'est-à-dire maa leen ci gënoon nekk vedette, dama ko xamoon. Dama xamoon, donc du ma def loolu.
Waaw, léegi yow Balla bu woowee Boy Niang 2 xeex nag, bagaar boobu.
Non, gënalu ma.
Gënu la.
Non, damay wax sama opinion rek. Te lépp dinañ ko gisaat. Du vaar yaa ngi ci.
Ah.
Ouais, gënalu ma.
Kon doo digal loolu Balla.
Non. Bëgg Non, na ko woo ci expérience.
Mu xeex ak boo Boy Niang.
C'est l'expérience qui fait la différence. Donc boo déggee ñu ne fin carrière, fin carrière, da ngay dem ak sa expérience. Mais doo dem ak sa fougue. Doo dem ak li nga doon demee au début. Da ngay demee ak sa arme yi nga xamante ne moo fi des. Nga jël li nga xamante ne sa xam-xam, expérience bi nga am ak naxante bi nga war a naxante ci biir combat bi ba am li nga bëgg.
Am li nga bëgg.
Ouais.
Jërëjëf, bi mooy troisième.